Xët mu njëkk journal L'Info ba tey, Lansana Gagny Sakho ma nga fay wax ne traître bi, lâche bi mooy ki nga xam ne fu mu toll dafa yaakaar ne moo am dëgg ci kaw nit ñi, ba mu jaral ko muy suufeel ñenn ñi ngir jox boppam ab cër. Lansana Gagny Sakho nee na nit ku mel noonu mooy jaam bi, mooy lâche bi. Waa ji jiite fédération gémbu doom ak sëti tirailleurs yi di Mamadou Guèye ci journal bi waxi Cheikh Omar Diagne ba mu jibee ba léegi fu nekk la ñu nit ñi di woowee ngir di wax naqar wu ñu am ci kàddu Cheikh Omar Diagne yooyu, ndax Cheikh Omar Diagne dafa saaga mémoire tirailleurs Sénégal yi ba saagawaale seeni mbokk. Te bii yoon Mamadou Guèye nee na Cheikh Omar Diagne dafa dépassé les limites. Rewmi Quotidien xëy indiwaat ci xëtamu njëkk wax ji mu wax moom Cheikh Omar Diagne ba tax ñu di ko mbambaka ngawta ngawtee ci réew mi ak ci bitim réew. L'Observateur xëy di ñu jàngatal kan mooy Cheikh Omar Diagne. Cheikh meneen di Cheikh Diba moo nekk ci xët mu njëkk Le Quotidien. Loi de finances rectificative bi ñu doon woote keroog ci Assemblée nationale, ci la yéenekaay bi xëy di waxaat ba di ñu baaxee kàddu honorable député Aïssata Tall Sall yu muy waxee ne loi de finances rectificative bi légalul, ndax ni ñu ko defee nee na dafa jalgati ni ay finance war a doxe. Journal bi mi ngi ñuy xibaar yi 5 milliards yu état bi fas yéene génne ngir dàmpe ko ñuy lor woon ci manifestation yi amoon ci réew mi. Le Public Quotidien nañu mu des nag léegi bu ñu ca tollee nan la ñuy def ba xam kan moo loru ak kan moo loruwul, kan mooy victime ak kan moo dul victime. Source nañu moom ministre bi di Cheikh Diba keroog ci Assemblée nationale ba mu taxawee ca kanamu député suli na fa mbóot yu bari yu am ci dette publique gu réew mi. Barthélémy Dias, recours yi mu yóbboon ca Conseil constitutionnel ngir doon fa ŋàññi ak a jébaan li ñu ko def ca mairie bu Ndakaaru, Sud Quotidien mi ngi ñuy wax ne Conseil constitutionnel gàntalate na ko.